Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, fu ngeen toll ci àdduna, Khadim Gueye ni mu koy defee, fekk na leen fi ngeen toog, ziare leen kenn par kenn. Ku ne fekk na la fa nga toog, na la jàpp loxo, waaw, di la laaj sa wàccuwaay, di leen baal àq, dellu di leen baalu àq ci koor gi. Tey nag ñu ñëwaat ci mbir mu sérieux moo xam ne ci weeru koor la daan xew, te ki ko daan xewal di jëmm ju mag yoo xam ne Sénégal yépp ñoo ko moom. Ndar la juddoo, yaroo Ndar, màgge Ndar, ay teraangam nekk Ndar, waaye nekkoon na jëmm joo xam ne dem na ba icône nationale la woon, ñu koy wax Golbert Diagne. Waaw, dellu si nag tey jii war leen a won li nga xam ne si moom moo ko initié woon, moo ko commencé woon fële ci Ndar Géej, muy wàcce kaamil boo xam ni ngi koy def at mu nekk ci premier dimanche weer koor bi. Ñu toll ci ñu célébré waat ko. Ba mu fi jógee ba tey ñu continuer loolu nga xam ne si taxawoon na ko, muy lu am solo di lu baax, daan wàcceelu ay kaamil yu bare di ñaanal képp koo xam ne si génn na àdduna ci Sénégal googu. Waaw, loolu nag di lu rafet loo xam ne empreinte la boo xam ne Golbert Diagne bàyyi woon na ko fële ca Ndar Géej, ca dëkku Maam Kumba Bang ba. Bi mu fi jógee tamit, at mu nekk mbir mi di gën a am ampleur, di gën a yaatu. Waaw, dellu si nag war leen ci won li nga xam ne si moo fi xew, te di ko ñaanal, di sàkku ci yéen ñii kenn koo xam ne si gis nga vidéo bi, nga ne Golbert Diagne yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Waaw, lu rafet la fi bàyyi. Waaw, empreinte bi ma leen dox bàyyi na ko ci Ndar Géej ci fànn yu bare, ci lii di wàccam kaamil, ndax ba mu cay tollu nekk fa daf ko doon defal ñi nga xam ne génnoon nañ àdduna. Tey jii moom mi fekk na leen na mu ko daan waxee, ndeysaan, di ñaan Yàlla rek foofu mu nekk gënal ko Sénégal gi mu nekkoon, ci xarnu bi mu nekkoon. Waaw, di ko di sàkku ci ñëpp tam ñuy def yu mel nii. Ku génn, ku sañoon boo génnee àdduna lu mel nii ñu la koy fàttalikoo, di la fàttalikoo lu rafet, di la fàttalikoo geste yoo xam ne si yu noble la, geste yoo xam ne si yéene la jum amoon ci képp kuy doomu Sénégal. Ndax ne Golbert Ndar rek moomatu ko woon. Golbert dem na ba Sénégal yépp ñoo moomoon Golbert Diagne. Def naa ne kenn ku ne bëgg ngoon nga am lu mel noonu, te Yàlla defal na ko ko. Léegi nag mu won leen moom lan la daan wax balaa mu fiy jógee ak nu mu commencé woon affaire bi. Après may doogu ñëw won leen lan moo fa xew nag ci premier dimanche bi nga xam ne si moo wees woon ci weeru koor gi. Ñu xool Golbert, fàttaliku ko, te dellu di ko ñaanal, di sàkku ci yéen kenn ku jàkkaarloo jëmm jooju rek na nga ko ñaanal. Waaw, Yàlla na fa mu nekk gënal ko fi nga xam ne si foofu lu jóge woon. Golbert lii la daan wax.
Li may dénku sama nawle rek moo di même ndogu lu ñuy togg ca kër ga joxe ko, wóorul ni tey daañu ko lekk, Yàlla rek a xam. Man daal maa ngi dénk sama nawle yii te di feeñal noo ma gën aussi, parce que toog rek ne kaay leen ñu wàcc kam ku nekk bàyyi soxlaam ñëpp ñëw, kon ñoom ñoo ma gën. Waaye ñoom ñooñu ma gën, maa ngi leen dénk sama bopp. Bu arrivé ma guddee àll te dana ñëw, ndax kulli nafsin zaa'iqatul mawt, nga la Ndar na ngeen am fulla ak fayda bu day na bu mu réer.
Weeru koor bi nga xam ne ñoo ngi koy séenu, ñuy wàcce ay kaamil, tàllal suñu loxo maanaan tabaraka mu yërëm aju daw yi ci biir suuf yépp. Li ñu gëm moo di kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu mësa dund rek di nga dee. Su fekkee jógee naa fi man Golbert Diagne, nga la maa ngi leen koy dénku. Lii may wax na ngeen koy teg ba bés ba ñëpp ñëw, ngeen boole maag ña may fekki, ngeen ñaanal nu. Lii daal moo di ille bi, soxlawul wax ju bare. Ay nawle ngeen, nawle islaam ñu bokk.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر، الله أكبر.
حينما يحل الظلام مشرعا غياهبه على الآفاق، ويبيت الناس يدوكون الفتن والمصائب، تأتي القلائد لتنير الطريق. تلكم هي
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
عجبا لمن يعلم أن الجنة موجودة تزخرف وتفتح أبوابها ثم لا يشتاق إليها ويسعى لها.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
إلى كل شاب يريد أن يتعرف على طريق الاستقامة.
Mi ngi noonu ndeysaan, foo daan jàkkaarloog moom rek la ngay jëkk a gis ci Golbert mooy bëñ ya, mooy reeja, reeju neex ji ndeysaan. Yal na la Yàlla yërëm te yeexe ñu Golbert. Waaw, maa ngi koy jaale nag famem yépp, njabootam, ay soxnaam, ay doomam, ñoom Fifi Jaañ, ñoom Junior ak njabootam gépp daal. Waaw, di ko jaale le président de la République, di ko jaale ki nga xam ne si mooy Marème Faye Sall, la première dame saint-louisienne bu mag boobu, di ko jaale Mansour Faye, le maire de Saint-Louis, moom tamit jóg ci, dinaa leen ci won léegi loo xam ne si mi ngi taxaw loolu, di ko jaale xaritam bu mag Youssou Ndour, di ko jaale ku mel ne Bass Ndour, di ko jaale ñoom Sidi Diop, di ko jaale waa Ndar yépp. Waaw, Golbert moom li ma leen ko waxee ñépp ñoo ko moomoon. Waaw, Golbert fils de Saint-Louis la, fils de Mame Coumba Bang la, waaye Golbert national la. Waaw, donc di ko jaale képp koo xam ne si rek vraiment soppoon nga Golbert, doon ko gis, am fàttaliku bu rafet ci moom, te xam ne duñ ko mës a fàtte ndax empreinte bu mu leen doon wax daf ko teg ca Ndar gee. Lii initiative la, Golbert taxawal na fa rajo Fréquence Teranga, di ko jaale waa équipe bi yépp, mu créé fay emploi yoo xam ne si ña nga fa. Donc nee naa la liy wolof di wax naan dëkk ci dëkk bi tekki ci dëkk bee ko gën, te Golbert dafa tekki woon ci Ndar, tekki ci région yu fleuve, tekki ci Sénégal gépp. Donc le maire Mansour Faye tamit wàccul yoon wa, li Golbert bëggoon sàkk ko taxaw na ko ca ba at mu nekk mu ñëw présenté wu taxaw. Gis ngeen ampleur bi nga xam ne si moom laa leen war a won, ñu koy defee ci armeel yu mag yooyu ak initiative yi nga xam ne si le maire de Saint-Louis bi ñu ko falaatee ak léegi jëlaat na yeneen initiative ñu ngi ciy liggéey, te lii yëpp ci barkeb Golbert Diagne la. Donc Golbert, yàlla na la Yàlla yërëm te yeexe. Ñu déglu le maire Mansour Faye ca bis ba, waaw, nga xam ne si ak yan xalaat la ci am ak lan moo juddoo ci initiative boobu nga xam ne Golbert Diagne amoon na ko ci Ndar. Voilà, foofu nag laa ñu tàggoo. Vidéo bi du gudd tey, dama leen koy won photo yi ngeen gis ca fin ba aussi, ay fameem lañ, ñoom Junior, ñoom Fifi, di leen nuyu, di leen jaale seen baay, di leen ñaanal yéen tamit Yàlla na seen fan gudd. Waaw, képp ku seetaan vidéo bi, Yàlla bu mujj a nekk sa koor gu mujj, Yàlla na Yàlla taxawu, Yàlla defal ñu, Yàlla may ñu lii nga xam ne si may na ko Golbert Diagne, muy fàttali ko bu rafet. Waaw, kaamil yu dul jeex, waxuma la Ndar sax, fu ne la ñuy jóge léegi ñëw ci bis boobu, kenn jàng kaamil yooyu, ñaanal képp koo xam ne si génn na àdduna. Waaw, di ko ñaanal ñi nga xam ne si génn nañ fi gannaaw Golbert, ñoom tamit Yàlla na leen fañ nekk dàqal fii nga xam ne si fa lañ jóge. Waaw, di ñaan rek kenn ku ci nekk ci ñun, ni ma ko waxee sànq, ñaan Yàlla mu defal la lu mel ni ñu lay fàttali ko yu mel ni. Voilà, donc Golbert am na lu mu fi bàyyi lu am solo, te gars yi ñi ngi ko koy sàmmal, famille mi ngi koy sàmm, waa Ndar ñi ngi koy sàmm, waa Sénégal ñi ngi koy sàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, defal leen ko ñu teewe ko déwoon yu bare ba mun a toog fii di fàttalikuwaat ki nga xam ne si mooy Golbert Diagne, doomu Maam Kumba Bang boobu. Xool leen vidéo bi, initiative yi nga xam ne si le maire Mansour Faye moom it mënoon na fàtte waaye fàttewul, taxaw na ca ànd ci ak waa Ndar yëpp. Après nag photo yi nga gis ci fin bi mooy photo yi doomam yooyu, famem boobu, affaire yooyu, di nuyu famem yëpp vraiment, di jaale, di ñaan Yàlla yéen ñëpp ñu seetaan vidéo bi, kenn ku ci nekk na nga ne Golbert Diagne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexiñu, Yàlla na ko Yàlla xaar te ko ca aljana yi gën a kawe, defal ko bépp sénégalais boo xam ne si Yàlla jël na sa bakkan, li nga xam ne si ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, Ni ma toogee di wax ak yéen, bis du ma fi nekk, te bis bu ma fi jógee na ngeen ne Khadim Gueye Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yàlla na yeex nag ci man, yeex ci man, yeex ci yéen. Waaye kenn ku ci nekk boo sañoon boo fi génnee ñu lay ñaanal ñaan yu baax, ñaan yoo xam ne si dan la jariñ fa nga nekk. Ndax nee naa la dee moom ni mu ko waxee, ah, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Ku weex kaak ku ñuul kaak wolof baak séeréer baak joolaa baak mandeng baak, ñun ñépp am nañ benn affaire en commun bu nuróole, mooy faatu. Waaw, loo baax baax baax, loo yées yées yées, bis dana ñëw nga fekki ñooñu. Yàlla na yeex ci ñépp te Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon bu baax ba buñ fa demee ñu am lu ñuy fàttalikoo lu mel. Jërë ngeen jëf. Ñu déglu son excellence le maire de Saint-Louis Mansour Faye ak yi nga xam ne si ay décision la yoo xam ne mi ngi ciy liggéey te jëfi Golbert Diagne jooju moo ko indi woon. Donc foofu laa ñuy tàggoo ba ci fan yi incha allah. Jërë ngeen jëf.
À cette tradition communale récital de Coran qu'on appelle Kamil, qui a toujours été organisée par feu Golbert Diagne. À ses débuts, ce n'était qu'une poignée de personnes. Aujourd'hui, c'est des milliers de personnes qui convergent ici vers Marmiyal pour des heures de prière et de dévotion. D'abord, nous allons en tout cas souhaiter pour le repos en âme, en paix de l'âme de feu Golbert Diagne, qui a été l'initiateur donc de cette journée, et encourager ses amis, ses parents, sa famille, ses enfants pour perpétuer cette tradition qui a vu l'adhésion de l'ensemble de la population de Saint-Louis, mais aussi de tous les chefs religieux de Saint-Louis. C'est des moments de prière pour les morts, prière pour les populations, mais aussi prière pour le Sénégal. Il en est ainsi et chaque fois, en tout cas, que cela le demande, nous ferons de notre mieux pour être présents, mais aussi pour accompagner. Marmiyal est plein, c'est plein. Nous avions identifié une zone en Ngallèle où on a réservé quand même une dizaine d'hectares environ pour donc de nouveaux cimetières. Nous sommes en discussion avec le promoteur pour l'aménagement de ce cimetière et ça se fera dans les meilleurs délais. Kaamin gi, kaamin bi nga xam ne moo am tey te di am chaque fois ci premier dimanche koor, ñëpp xam nañ ni léegi tradition la, te ku ko indi mooy jëm ci Yàlla Alioune Badara Diagne Golbert. Ñëpp wax nañ ko ba muy tàmbali ca njëlbeen, xëy na benn nit la woon, ñaar wala groupe. Tey jii ay junney junney doomu Ndar ñëw nañu teewee kaamil bi, toog ñaan, jublu suñu borom, toroxlu, ñaanal ñi nekk ci armeel, ñaanal néew bi, mais ñaanal askan bi, ñaanal dëkk bi, ñaanal président de la République. Donc mu nekk ndaje boo xam ne ndaje boo am solo la. Imaam yeeg, chef religieux yeeg, xale yeeg, daara yeeg, ñëpp ay ñëw teewee bés mel nii. Loolu nag dañ koy sante suñu borom, waaye sant Golbert mi ko initié, di encourager njabootam, xaritam yi, doomam yi, magam yi, ñëpp ñi nga xam dañ ci jàpp pour li nga xam ni moo ko fi indi, moo ko def, moo ko tàmbali, muy wéy, parce que lu baax la, bésum toroxlu la, bésum ñaan la, te yaakaar naa ne lu mel ni boo ci ñaan suñu borom da koy nangu. Jàppale ni conseil municipal bi tàmbali bañ ko jege yàggul, ci février bi lañ ko installé, donc ñu ngi ci début bi. Daañu toogaat waxtaan, xoolaat ban tali lañ koy mën a jagleel, te bu soobee suñu borom, yéen xam ngeen ne man lépp loo xam ne suñu borom def na ma génne ko sama làmmiñ, dinaa fexe ba mu am. Donc incha allah rabbi lu ñuy def la bu neexee Yàlla. Dañoo amoon benn espace boo xam ni dañ ko gisoon, am nañu kayit bi mu nekk fële ca xaar Yàlla, Ngaleel xaar Yàlla. Donc lu mat 10 hectare la presque. Donc comme maanaam attribution bu bees la te dafa xaw a sori tuuti, dañu nekk ci waxtaan ak benn promoteur Pour mu defoon aménagement bi. Bu ñu defee aménagement bi nag, def de telle sorte que ni lii ñu amul woon ci Marmiyal ñu am ko foofu, mooy dana neex a dem, dana jub, te dootu ñu am dugg ci armeel nga xam ni tëral néew yi noo xam ni dafay jaxasoo. Donc ci loolu lañ nekk di waxtaan ak benn promoteur pour mu jàppale ñu, ñu fexe ba loolu pare, ñu ubbi ko. Boobaa nit ñi dañ fa mën a dem dafa yóbbu seen ay néew.